Murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala hadil amin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi wa man tabiahu dalahi ila yawmi din. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd ki Sëñ Abdou Ahad, ñi ngi am mbégte ngir dalal leen ci wàccaayu bis bu mag bi nga xam ne suñu jàmbar Cheikh Abdou Ahad moo ci gane woon àddina. Ñuy siyaar tey, ndokkeel tey, jéggalu, di ci jiital nag Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam te may ko wér. Su guddee fan te may ko wér, mu yàgg fi, li ñu bëgg yëpp dinañ ko am, ndax doomi Serigne Touba yi ku ne dafa am lu ñu la jagleel. Moom dafa yor xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Bachir, te Cheikh Mouhamadul Bachir, kenn ku ne xam na ni mbiram yëpp mbégte la. Kon ak xilaafaam mbégte rek lay doon ñeel ñëpp nag. Kon ñu ñaanal ko Yàlla mu guddal fanam te may ko wér. Di nuyu Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam te may ko wér moom itam. Ñu fàttali waa Cheikh Abdoul Ahad ki mu doon, nga xam ni mooy yaakaari Cheikhul Khadim ji, mooy jàmbaari Cheikhul Khadim, jàmbaari lislaam ji nga xam ni li Serigne Touba yaakaaroon ci moom lépp feeñ na ci melokaanam, ci ay jëfam, ci ay waxam, ci fullaam, ci fitam, ci ak njàmbaaram. Nga xam ni Serigne Touba lépp lu mu nisaroon ci dëkkam bu sell bii, nga xam ni Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadel mi ko fi jiitu am na yuñ ca def, lépp li nga xam ni sëriñ bi nisaroon na ko, leen lu nekk tàmbali na ko, yi mu àggale ko yépp, ak njàmbaaram dafa feeñ ci moom. Nga xam ni kon dañuy wax ni Cheikh Abdoul Ahad, su ma ko doon jàngale, dama naan yoonu murit, Cheikh Abdoul Ahad mooy feuille de route yoonu murit. Maanaam ni ñuy nose, ni ñuy yore mbooloo, ni ñuy sàmme ndono, te ndono li mooy alhuda ak alxaq, mooy dëgg ak njub rek. Suñu xoolee Cheikh Abdoul Ahad, aw yorinam bi mu yore woon mbooloo mi, yore woon ko ndono Cheikhul Khadim li, yore ko dëkkub Sëriñ Tuubaa bi, doon ko sàmme lislaam ji, loolu mooy feuille bi nga xam ni Sëriñ Tuubaa loolu la rëddoon mu jaar ci. Nga xam ni képp koo xam ni mbooloo foo mën ne ci àddina te yor mbooloo, mbaa nga jiite ko, mbaa nga jiitam sax am réew, soo roy Cheikh Abdoul Ahad di nga ci génn. Kon Cheikh Abdoul Ahad, man su ma ko doon jàngat, dama naan aw doxinam mooy doxaliinu, mooy feuille de route yoonu murit. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mu nekk jëmm joo xam ni wax dëgg Yàlla, ku ñu da ngay wax ci moom mën naa yomb ci yow, ndax Yàlla dogal na man bi ma nekkee xale dama daan dem ci moom di fa toog, di mu xàmmee ma ba bi ma waree jàngi 86, moom moo ma wax ni bu ma jàngi. Moom xam lu mu wax lu ci jublu, waaye moo ma ko digal di ma bu ma dem. Am yu ma ci wax yoo xam ne mënu ma ko wax ci ab télé. Bitim réew dama waroon jàngi booba, benn ay bourse tollu juróom-benn moo fi amoon Sénégal. Bi ma ñëwee ba waxtaan ci ak moom, maa fekk sëñ Amsatu Ceerno ñaan, yaakaar naa fekkee na ko. Bi ma ñëwee ni ko sëriñ bi de, bourse yi ñi ngi koy joxe ci vacances bi, mu ne man daal boobu man daal Iba Der laa xam te nekku fi. Boobu Iba Der mi ngi UNESCO di am lu mu fa doon liggéeyal réewu Sénégal, yaakaar naa. Mu daal Iba Der laa xam te nekku fi. Am lu ma ci wax, ci laa tege lépp ci suuf, dégg ndigalam loolu, waaye rëccu ma ci dara. Maa ngi koy sant di ñaan Yàlla suñu borom yor li mu liggéey lislaam, liggéeyal ko yoonu murid, suñu borom liggéey ko Sénégal, Yàlla fay ko ko bi barakati rasulillahi alayhi salatu wasalaam. Digganteem ak Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Xaadimu Rasul, sëñ Baara ci boppam nettali na ko. Bëri na loo xam itam dañ koo xamee ci sëñ Baara, waaye ci Cheikh Abdoul Ahad lañ ko déggee. Mu ko doon nettali ci ay jalooreem, ci ay ak yaatoom, ci ay doxalinam, diggante bi nga xam ne amoon na ko ak moom. Lu ci bari Cheikh Abdoul Ahad nettali na ko ba génne benn photo boo xam ne sax Ndakaar lañ ko defe woon, ñoom ñaar ñu àndoon ko. Ndax sëñ Baara dafa wax ni dafa dem Njaareem doon siyaare ku baax ki. Bi mu koy siyaari, fekk bis boobu ci lañ doon jox Cheikh Abdoul Ahad ibnu Xaadimu Rasul aw tur. Sëñ bi wax ca lam ca waxoon, woote ñam woote woon ñëpp, mag ña fa nekkoon, ñoom suñu Amsatu, di leen dénk ñu dem joxe ko aw tur. Nee nag na ko ñëpp yaakaar, na ko ñëpp ñaanal, nee nag na ko ñëpp ñaanal, ndax dama ci am yaakaar. Xam nañu suñu boroom lu tas yaakaar yi kenn, waaye rawatina yaakaar yi Cheikhul Khadim. Nii ko na ko ñëpp ñaanal. Am lu mu ca teg sax ni Bari waa na ku ko mag mu gën la. Loolu kàddu googu dégg naa ko ci Sëñ Baara nag mu fekk ko fa. Nee na bi ñu àndee ak mbooloo mi dem tuuti, Sëñ Tuubaa fekk leen fa. Bi ñu ko joxee tur wi, moom Sëñ Baara ci la dellusiwaat. Bi mu ñibbisee, fekk gan ci këram, muy sëñ Soxna Xujja Faal, nga xam ni moo yaay Sëñ Abdul Ahad mu Sëñ Baara. Bi mu ñibbisee rek la fa fekk gan googu, moom itam la Sëñ Tuubaa waxoon mu tudde ko Cheikh Abdoul Ahad moomu nga xam ne li ñu magante daanaka bariwul trop. Loolu li muy firndeel mooy dëggal li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ak barkeeloo ko mu jëgal liggéeyal Sëñ Tuubaa moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci Cheikh Abdoul Ahad moomu radiyallahu taala anhum. Cheikh Abdoul Ahad, jàpp naa ni tur wi mooy ki ko jëkk a dudd ci àddina, waaye Cheikh Abdoul Ahad Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom la Sëñ Abdoul Ahad jëkk am ci aw turandoo ci kaw suuf ci àddina. Loolu nag am lu muy firndeel ci farlu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak dégg gum dégg waxi Cheikhul Khadim ak cofeel gum am ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon koo xam ni dañu laa tudd nga ñëw sa kër toog fab diir am gan nga tudde ko, kooku li nga ko magee bari na. Daanaka mën nga wax ni mat na 20 fan, 22 at ak yu mel noonu, waaw, mat ak 23 at sax mat na ko. Diggante boobu nag Sëñ Baara jàpp ko ci diggante Cheikh Abdoul Ahad. Li ñuy sore sore ci ay at, Sëñ Abdoul Ahad fépp fu mas a nekk di jàng, Sëñ Baara dina fa dem di ko seeti. Bi nga xamee dem na itam ba am njàngam àgg ba mu war a mën a jaxasoog nit ñi, moom Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Baara wax na ni fépp foo xam ne dafa daan dem ñaare dina ànd ak Sëñ Abdoul Ahad, ànd ak moom ci ngan yooyu, di ànd ak moom di wër taalibe yi, te lépp lu muy defal boppam moom la daan defal Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad nettali na ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Xaadimu Rasul moo ma jëkk a jox aw fas, moo ma jëkk a xottil ab mbubb, te loolu da daan jëflanteeg moom ci lépp. Kon diggante la boo xam ni ñoom ñaar rek ñoo xam li doxoon ci seen diggante. Waaye Sëñ Baara moom fonkoon na ko, teg ko foo xam ni fu Sëñ Abdou Lahad nekk mës na ko dafa daan dem di ko seeti. Loolu mooy relation bi rafet bi nga xam ni moo amoon ci seen diggante. Sëñ Abdou Lahad itam noonu la fonke woon mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi. Sëñ Mour Bara dafa teel a jóge, waaye Sëñ Abdou Aziz ba ci Seex ba ci ñi ci mujj ñëpp, kenn ku nekk fa nga nekkoon, Sëñ Abdou Lahad da daan ñëw di la saytu, di xool fa nga nekk, di la jàppale ca lam man ci zahir bi ak baatin bi. Ba Sëñ Basiru Xujja bi nga xam ni mooy suñu waajur nekk Daaru Salaam Kajoor, nga xam ni soriwutoon ak Touba Kabou Gueye, Sëñ Abdou Lahad dafa daan ñëw di jokkoo ak moom, di ko taxawu, di ko dëgëral foofu nga xam ni fa la ko Sëñ Basiru dëkkaloon. Sëñ Abdou Lahad mii nga xam dañ ko tuddee itam, moom itam cofeel gi Sëñ Abdou Lahad amoon ci moom, mën naa ni doomi boppam yi am sax amu ko ci, ndax da daan wax naan moom laa jëkk am ci aw turandoo, fonk ko, téye ko, jàpp ko, di ko saytu ci lépp. Noonu itam la doon defal mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi, ni mu ko daan defee ci mboolem ëtti lislaam yi, di ko def ci ëtti mboolem waa kër Cheikhul Khadim gi radiyallahu taala anhum ajmain. Li ma wax rek dama ko tënk ci yoonu murit, waaye mën naa wax ni lislaam, Sëñ Abdou Lahad feuille de route yoonu lislaam la. Nga xam ni li suñu Borom wax ci Alquranul Karim naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu jëmmal ko ci Masaalikul Jinaan, ci ñi nga xam ne ay dañuy yor ay ngir yu jëm ci suñu Borom, muy ay tarixa turux. Loolu Sëñ Tuubaa wax ni bépp wird boo xam ne jàpp nga ko ci, lépp daf lay jëme ci suñu Borom. Kon yépp a baax, ndax benn bu ci nekk Sëñ Tuubaa barkeeloo na ko. Kon loolu day firndeel ni Sëriñ Tuubaa am na lu mu doon dox, am na lu mu bëggoon nit ñi jàppee ko, mooy lépp nekk benn, te benn la, ixtilaaf yi ci am rek yooyu bañatee am. Ndax sëriñ bi am na ci ñoo xam ni ay waa këram lañu, mu jox leen wirdu xaadir, am na ñoo xam ne wirdu tijaan la leen joxoon, am na yoo xam ne wirdu saasali la leen joxoon, ñooñu xam nañ leen bu baax. Loolu day firndeel li Sëñ Tuubaa la mu waxoon ci Masaalikul Jinaan, loola rek la firndeel ci jëf. Cheikh Abdoul Ahad nag, bu ngeen jëlee thème, maanaam tudde ko ak bennoo ak ñàkk a tàqalikoo ak ñàkk a déggoo ci turux yi nga xam ni wala jullit yi wala seen nit ñi nga xam ñi ngi ci àddina, loolu Sëñ Abdou Lahad firndeel na ko ci léppam, ci jëfam, ci ay waxam, ci ay mbindam, ci lépp. Nga xam ni fii dégg nañ mu wax fi ni bëggatumaa dégg Benn murit buy xas tijaan wala benn tijaan buy xas murit, ndax seen diggante mi ngi mel ni ñu bokk ndey ak baay, kii xees, kii ñuul, kii xeereer, koo ci tam itam tam nga ka ca des. Kon tamante xajul ci suñ diggante. Loola Cheikh Abdoul Ahad daf ko jëmmal ci lépp. Boo seetloo digganteem ak suñ mbokki ñeseen yi, relation bi ñu amoon daan ñëw ci Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ni dañ ko jàppe woon seen magum daara. Nga xool Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, nga xool sëñ Thiénaba, nga xool 82 xuma 84 Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum bi mu ñëwee fii si gan Cheikh Abdoul Ahad. Yooyu yëpp day firndeel Cheikh Abdoul Ahad nangu gum nangu na yilif ñi nga xam ne moo leen magan ci lislaam bi. Yilif nag nit ki du day da nga naan du nekkul ni da nga ko naan tey ma yilif la, da nga ko yilife ci sa jikko, yilif ko ci sa jëflin. La ñu waxoon Omar ibn Abdul Aziz ni ko moom nga nit ñi ci sa maandu, ci sa mbaax, ci sa tabe, ci sa aar leen, ci nga yilife ñëpp. Cheikh Abdoul Ahad itam loolu la yilife woon ñëpp. Kon su ngeen fobee thème bi tudde ko Cheikh Abdoul Ahad, am naa yaakaar ni delloo ngeen mbir mi boroom, ndax Cheikh Abdoul Ahad léppam am njàngale la, muy wax ji, muy jëf ji, ci lislaam bi, ci sénégalais yi, ci kilifay diine yi. Maa ngi fàttaliku benn kilifa bu mag am lu ma nettali bi nga xam ne président Léopold Sédar Senghor nekk na fi ba war a bàyyi réew mi. Léegi mu xiital président Abdou Diouf, boobu premier ministre la, muy Sëñ Abdoul Ahad, ngir boole ko ak moom. Dafa jëkk yónnee ni ko dama lay seet si. Mu ne ki may seet si premier ministre moo may seet si, am ab taalibe moo may seet si, mooy seeti ab sëriñam, wala doom mooy seet si baayam. Président Abdou Diouf ni ko doom mooy seet si baayam, taalibe mooy seet si ab sëriñam. Mu ni ko ab sëriñ day, diggante taalibe ku sëriñ day, mooy lu mu la war a digal da la koy digal, lu mu la war a tere da la koy tere, da la koy tere. Bu la digalee nga def ko nag sa njariñ lay doon, lépp lu mu la tere nga def ko itam sa wàññi rek la fay lay doon. Loolu mooy diggante sëriñ bi ak taalibe bi, te noonu laa mën a ànd ak yow ci loolu. Ci tënk, mun ko diggante baay bi ak doom mi ngi mel ni xale boo xam ne day jàng raam, raam jëm ci ab fourne, mu xam ne bu ca àggee dana lakk, su ko baay bi ayoo, su bañee bu ca tegee loxoom day lakk. Moom it mu nangul ko loolu, moom président Abdou Diouf ànd ak Cheikh Abdoul Ahad ci loolu. Kon jëflante boobu nga xam ni moom la daan jëflante ak nit yi àddina yi, noonu la daan jëflante ak nit ñi bokkal diine, ba fam ñëpp nos leen ci benn buum. Kon su ngeen fabee thème bi tudd ko Cheikh Abdoul Ahad ci ak bennoo ci wàllu turux yi, loolu lu am solo la. Da nga koy fekk ci Cheikh Abdoul Ahad ci jëfam, ci jikkoom, ci waxinam, ci melokaanam, ci léppam. Nga xam ni sax am na benn bis président Abdou Diouf laaj na ko ni ko dama bëgg nga wax ma naka la ñuy yore am réew. Mun ko mbooloo de moom ni ñu ko yore xam naa ko, jox ko ci ay tegtal. Voilà, yooyu yëpp mu ne ko nag ñi nga yore mbooloo rek noonu la ñuy yore am réew. Kon Sëñ Abdou Lahad nit la koo xam ni wax dëgg Yàlla léppam am njàngale la ci képp koo xam ni sa xol leer na. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu, li ma marqué ci moom dafa bari. Ndeysaan, am na ñoo xam dañ ma xam, dañu may laaj ne ma Sëñ Abdou Lahad moo la yar. Loolu mooy marqué gi ma marqué ak cofeel gu ma am ci moom, ak gimmi goo xam ne bi may nekk, bi may gimmi ci xilaafam laa tombeel. Sëñ Abdou Lahad, boo xoolee personnalité am, jëmmam dafa mat li mu doon. Dafa mat li mu doon ci jëmm ji, daf ko mat ci col gi, daf ko mat ci toogin wi, daf ko mat ci waxin wi. Mu nekk jëmm joo xam ni man li may defee listixaar ci doomu aadama yi dëggu, ci ku ma dégg nga wax ni da nga bëgg Sëñ Abdou Lahad, wala ma gis ngay wax ay waxinam, ci lay jàpp ne yow mi nit ku jub nga, nit ku dëggu nga. Sëñ Abdou Lahad, li ñu marqué ci jamonoom mooy sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu bi fi nekkee, maam Fàllu lañ daan wax. Nga xam ni lu waay def ci àddina, lu mu mën di doon, boo ñëwee sëñ Fàllu dina nekk sa maam ba aar sa, ba dox sa digganteeg loolee. Waaye nag dina la yedd, dina wéete yow yedd la, ne nag lii waratoo ko def, waroo koo def, ab jullit warut a def lii, nit ku baax warut a def lii. Waaye loo mën def ci àddina, boo ñëwee sëñ Fàllu day ànd ak yow ca loolee ba nga génn ca, mu yedd la, teg la ci aw yoon. Waaye bu ñu ma sax waay waay maama ngi nii, waaye bàyyi ngi ñëw, su bàyyi ñëwee ñëpp ne nur, bàyyi ngi ñëw, su bàyyi ñëwee rek ñëpp danañ jub. Cheikh Abdou Lahad Boo xoolee dëkku Sëriñ Touba bi nga xam ne mooy Touba, nga xam ne dafa amoon lu tax sëriñ bi sanc ko, sos ko, bu bàyyee Mbàkke Kajoor, bàyyi Mbàkke Bawol, bàyyi Daaru Salaam ba ñëw fii, dafa am lu taxoon mu sanc ko. Loola mooy jàngale ak yar ak former nit ki ba mu mën a amal boppam njariñ, amal ko njabootam, amal ko am réewam. Am na Cheikh Sidi Makhtar mas na maa wax ni ma dëkk bi Serigne Touba sax mos a bëgg ko fi def commerce, ndax bëggoon ñu wormaal ko ci lépp. Jamono nag mooy dox, aw nit fu ñu dëkk danañ dem ba nga xam ni dafa am yu fu mënta ñàkk. Li taxoon sëñ bëggoon ko nag mooy bañoon ko dara lu may jàngale ak yar ak tarbiya. Nga xam Sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw, kenn ku nekk boo xàmmi ko, ñun suñ masaa ñëw ci penc mi, daanaka kenn du ko xàmmee ak yeneen dëkk yi ak màggal Touba ak dul màggal. Soo demee ci boutique yi, lépp lu ñuy jaay ci di ko tere ci yeneen dëkk yi, da ngay koy fekk ñu koy jaay ci boutique yi. Boo duggee marché Ocass noonu. Loolu Sëñ Abdou Lahad jël ay matukaayam, daal di ni dëkku Sëriñ Touba bi, lim fi bëggoon te taxoon mu sanc ko ak lim fiy bañ ba taxoon mu daw ñëw fii, sama bakkan bi laa ci teg. Mu teg ci bakkanam boobu ba raxas dëkk bi ba mu set wecc ci yooyu. Nga xam ni bi ñu waxee bi mu fi indi brigade bi, booba sax am na ci ñoo xam ni seen gis-gis soriwul woon, waaye dafa am lu tax mu def ko, mooy kaaraange la ci jublu woon. Bi mu fi indi dawkat yooyu ngir ñu ñëw am yu ñuy seet, am na ñoo xam bi ñu ko waxee Sëñ Abdou Lahad, day dawkat yooyu dafa am ñu fi nekk yor jikkoy dawkat yooyu, ñooñu rek la ñuy seet. Loolu nekk loo xam ni wax dëgg Yàlla, liggéey na fi liggéey boo xam ni lu ma marqué la Cheikh Abdou Lahad ci digganteem ak doomu aadama yi, jubbanti gum leen jubbanti ak bañ cee masla. Nga xam ni dëgg koo mën ni doon ci àddina ak noo mën di toll, say boo ngay mbooloo, say boo ngay kilifa, say boo ngay masla ak moom guddeeg bëccëg, su dëgg ñëwee mu ànd ak dëgg, bàyyi la foofu nga toog te nangu cee wéet. Moo tax saa soo ko masaa dégg muy waxtaan, di nga dégg mu tudd Seydina Omar karamala waccahu Al Faruq, Seydina Omar Al Faruq. Te la ko ca neex mooy dëggu gi mu dëggu woon ba saxaaba yi ànd ak yonent ci benn gis-gis. Omar bañ loolee ba mu wàcc wax fii ni alxaqu maa Omarin, la ko waral mooy dëgg ga. Dëgg googu nag Sëñ Abdou Lahad moom la doon dund, moo nekkoon jikkoom, moo nekkoon aw doxinam, moo nekkoon aw melokaanam, moo nekkoon léppam. Nga xam ne képp ku am ay caaxaan di nga ko jëmee feneen ba mu des Sëñ Abdou Lahad. Ñàkk caaxaan googu nekk na lu ma marqué ci moom. Maanaam discours am, ni mu daan waxee, maanaam pédagogie bi ci nekk, ak ni mu daan gàttee, ak ni mu daan jubee, ak ni ñu koy gaaw a xamee. Mooy benn pédagogue bu mag la moom Cheikh Abdou Lahad, dafa mën a jàngale. Loolu itam lu ma marqué la ci moom. Bëri na lu ma jànge ci moom ci waxin, loo xam ni ci dama koy jéem a xalaat ci muy waxee, di ko roy, di ko jàng, ndax day ab jàngalekat la. Loolu itam marqué na ma lool ci moom. Dëkk bii di Touba itam, yi mu fi def, nga xam ni boo xoolee rocade bi, boo xam naa ñëpp wax nañ ko sax, diggante Mbàkke ak Touba, nga xam ne maa ngi doon waxtaan ak ndeysaan le maire de Dakar Mamadou Diop, Yàlla ko Yàlla yërëm. Booba ministre de, am na ministre bu mu nekkoon de la santé wala yu mel noonu, moo ma doon nettali bi Sëñ Abdou Lahad bi mu ko bëggee ak ni mu ko sàkkoo woon ci président Senghor ak ni ñu ko doon defee. Nga xam ni Sëñ Abdou Lahad gis-gisam dafa sori lool, dafa sori lool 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 lool. Kooku nekk royukaay boo xam ne borom basira la woon ci lépp. Nga xam ne boo doon jël daaray kaamil, boo doon jël université bi, boo doon jël résidence Cheikhul Khadim bi, boo doon jël forage yi mu fi def, nga jël corniche bi, jël rocade bi, loolu moo gën a néew ci li mu liggéey. Liggéey bi ci ëpp solo mooy defar tabax doomu aadama, te ñëpp la dëgg, fexe ba ñu dëggu, ñëpp la fexe ba ñu jub. Xëy na ñëpp mun ñoo jub, waaye li mu bëggoon ci dëkk bi, ku fiy ñëw di fi siyaar si mbaa nga dëkk fi ci jamono Sëñ Abdou Lahad, fexe woon na ba li Sëñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi nga def ko, mooy jub ak dëggu. Ndax xam nga ni saa soo defee loo wërta def wala nga wax loo wërta wax, am na loo ciy séentu. Nga xam ne musta maye dara ci yoonu murit. Même su kenn defee benn déclaration boo xam dafa concerné yoonu murit, day daal di laaj rajo bi, wax la muy wax, yemale kooko, kooko xam boppam. Bari na lu baree bari loo xam ne dégg nañ ko Cheikh Abdou Lahad def ko ci ay nit ñoo xam ne dañoo bokk ci yoon wi, dugg ci lu war a dugg, mu woo rajo bi, jël ay matukaayam. Ba tey lii nga xam ni tey Sëñ Abdou Lahad lañ koy sante. Ndax maa ngi fàttaliku benn tabaski ñu nekk fii tabaski, muy wax Sëñ Abdul Xaadir, Cheikh Abdul Xaadir, bi mu koy wax ni ko Sëñ Abdou, maa ngi lay digal, saa su weer wi feeñatee mbaa ñu koy séentu, suñ ko gisee mbaa gisee su ko, na nga ko yëgle fii ci jumaa ji, fu waay jëm yóbbaale ko fa. Nee nag rajo bi nga xam ne mooy rajo Sénégal, nañ ko def ni rajo ba ca Mali wala ba ca Mauritanie wala ba ca Guinée. Loolee maanaam matukaay yi mu ci jëloon dafa am lu taxoon mu jël ko, ndax booba weer wi dafa feeñul, mu def communiqué ngir ñu wax ni sëñ Abdou Ahad nee na ñoom ñi nga xam dañu tënku ci sëriñ bi gisuñu weer wi, am ku ko téye. Yàlla am ku téye communiqué boobu bañ koo wax. Loola moo sababan sëñ Abdou Lahad jëlan li mu doon jël ci ay matukaay ci wàllu rajo bi. Maanaam xam nga sànq tuddal naa la ay barab yu bari yoo xam ni defar na ko. Bokk na ci fu mel ni ko wax naa la Daaray Kaamil ji, wax naa la Aynu, wax naa la armeel yi, wax naa la rokaat bi, corniche bi diggante Mbàkke ak Touba, wax naa la li mu lotisi ci ay kër yoo xam ne li mu def ci ay milliards kenn xamul nu mu toll, yokk jumaa ji ak war ma jëm ci am, nga xam ni benn benn karo bu Sëñ Fall defoon sax laalu ko ndax war ma. Loolu lépp Cheikh Abdoul Ahad def ko ngir Sëñ Touba. Li mu dénkaane woon mooy néegu Yàlla bi, mooy kàggu ko alxuraanul karim, mooy université boo xam ne kenn dootu fi jóge di jéggaani xam-xam, mooy téere boo xam ne itam bépp dañ koy soxla ci wàllu lislaam mu am Touba, ndax téere dafa yombul woon. Bari na fu Sëñ Touba daan, mag ñi dañ daan yónnente di abante ay téere. Liggéey Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad boobu nag nga xam ne defal na ko lislaam, defal ko yoonu murit, defal ko dëkk bi, defal ko njabootu Sëñ Touba, maanaam njariñ la loo xam ne ba àddinay tukki des koy jariñoo. Mën naa joxe misaal tey, Guy Mbind dafa fedd géewu ci Touba, kër Sëñ Baara gi mu am ci penc mi la ci des bëriwul. Tey bu fekkee ne Cheikh Abdoul Ahad deful woon kër mag moom gii, Cheikh Sidi Makhtar bi nekk xalifa général des mourides, kon fan la doon nekk? Loolu mu defal nga xam ne ba àddinay tukki lu ñuy jëfandikoo la, lu ñuy jariñ la. Loolu Cheikh Abdoul Ahad def gi mu ci liggéey kenn mënu koo xam. Mën naa wax marché Ocass ni mu ko tabaxaate. Keroog bi Senghor di ñëw ndeysaan di wàcc, Cheikh Abdoul Ahad mi ngi yor benn baylaat, benn tergal boo xam ne yaakaar naa dafa xaw a bula. Personnalité bi mu àndal, sëñ Abdoulaye, yaa ma lu ma marqué lépp ma moom ma marqué. Nga xam ni discours ba mu fa def, discours bi mu def foofu ak 1972 bi ñuy inauguré forage F1, forage F1 nga xam ne 72 lañ ko inauguré, nga xam ne keroog ni Màggalu Tuubaa doon mel ci mbooloo, Cheikh Abdoul Ahad indi na fi lu toll ni Màggalu Tuubaa ci ay nit, ndax noonu la ko wootee woon. Ndax booba forage bi nekkoon Daaru Manaan, Sëñ Fall defoon ko fi rek moo fi nekkoon, waaye F1 boobu moom it am discours bu am solo bu mu fi def ci digganteem ak Senghor. Xam naa dinaa ci ñëw ci kanam. Donc Sëñ Abdou Lahad def yooyu yëpp yoo xam ni luy jariñ nit ñi la ba àddinay tukki. Defar jikko itam, li am solo mooy defar jikko, ndax suñu boroom bi nga xamante ni bind na Seydina Adama ak Hawa, dëkk leen aljanna, ni leen na ngeen lekk fépp ba mu des garab gi, bu leen ko laal. Ndax garab googu suñu boroom du leeral, waaye boroom xam-xam yu bari wax nañ ni àjjana sobe waru faa nekk. Comme sobe waru faa nekk, te xëy na bu Awa lekkee ci garab googu mën na gis baaxu jigéen, te sobe du fa nekk, lekk gam ci lekk nag moo tax suñu boroom génne leen, sànni leen àddina. Lu mu ci teg, da ngeen dem foofu, ngeen di liggéey seen bopp, yéenay fàggu seen bopp lépp, fu ngeen dëkk, lu ngeen lekk, lu ngeen sol, waaye dinaa leen yónnee loo xam ni mooy alhuda gi ngay wax. Alhuda mooy ak njub ak te dëggu. Alhuda moom tax ma ci njëlbéen nga ndono Sëñ Tuubaa yi mooy alxaq wal huda, mooy dëgg ak njub, nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad donn ci sëriñ bi. Mu ko donnee da koo téye, lam naan xusuma atanaa bi xuwa, Sëñ Abdou Lahad da koo téye woon bil xuwa. Nga xam ni fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Kon njub googu ak dëggu gi nga xam ni moom la ku Yàlla mës a yónni, ku Yàlla mës a yónni loolu nga doon indi. Cheikh Sidi Makhtar digganteem ak Sëñ Abdoul Ahad moom itam diggante bu rafet la woon. Nga xam ni saa suñu mësaa woote ay addiya yu jëm ci liggéeyu Sëñ Tuubaa, Cheikh Abdoul Ahad woote ko, donte dañ koy jaarale Darul Xuddus, Cheikh Sidi Makhtar kenn daggu ci ëppale te moo ci daan jëkk a joxe. Waaye fu Cheikh Abdoul Ahad mas a nekk da ko daan siyaare. Su gëjee wut ay addiyaam, moo xam ay gàtt la, moo xam ay ginaar la, moo xam dugub la, dem yónnee ko Cheikh Abdoul Ahad ñëw siyaar si ko. Saa su mësee dugg Tuubaa itam li muy jëkk def ci Cheikh Abdoul Ahad la daan jaar siyaar ko soog a ñëw këram. Loolu moom moo nekk digganteem ak Cheikh Sidi Makhtar radiyallahu taala anhu. Cheikh Sidi Makhtar nag am lu mu daan wax ci Cheikh Abdoul Ahad, mooy li ma la wax nii, aw doxalinam ak yorinam Ni mu ko yore woon lislaam bi, mu marqué woon ko loolu. Moo waral bi mu nekkee Sëñ Touba, moom li mu def mooy daf ni Cheikh Abdoul Ahad li mu defal Cheikhul Khadim ci dëkkam bi, kenn dootu ko defal mbaa boog du gaaw. Sëñ Sidi Abdoul Ahad mii itam am fu mu tegoon Cheikh Sidi Makhtar, ñun xam nañ ci dara, ndax néew na lu ñu fa fekkul, mën naa am du bari waaye du lu mu tuddati. Su ma saa ñëw di ko wax si màggal gi, di ko naan sa bis bi de ñëw na, ni tekk di ko déglu, sëñ bi daal di teen ni ko nañ ko wéyale nañ ko daan wéyal, te luñ ca mën a yokk nañ ko yokk. Donc sëñ Sidi itam su ma saa toog ñëw Cheikh Sidi Makhtar, bisu Korité day ñëw siyaar si ko, bisu Tabaski day ñëw siyaar si ko, su maalu Mbàkke mu ñëw siyaar si ko, su ko gëjee gis ñëwit nemmeeku ko, saa su nekk mi ngi yónnee ci moom itam. Loolu muy relation bu rafet boo xam ni dafa am diggante famille Cheikh Abdoul Ahad ak famille njabootu Sëñ Touba gi. Te Cheikh Abdoul Ahad loolu nga xam ni moo amoon digganteem ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moo amoon digganteem ak Cheikh Moustapha. Cheikh da daan wax naa sax Cheikh Moustapha mooy sama waajur, moom la roy ci lépp, ci diisoo, ndax Cheikh Moustapha danaan bi ma toogalee ku tedd ki, damaa jiital ñaar, bàyyi sama ginnaaw ñaar, damaa jiital fit ak fulla, der bi ak wërsëgu àddina bi ma bàyyi ko ak nit ñi. Cheikh Abdoul Ahad daanaka noonu la doon doxalee, nga xam ni wërsëgu àddina bi lu mas a ñëw ci moom, lu mas a ñëw ci moom du fanaan ci moom, mu yëg séddale ko njabootu Seexul Xadiim yi. Moo xam xorom la, moo xam ay dàll la, moo xam dugub la, moo xam ceeb la, moo xam addiya la, moo xam ay lépp lu mas a ñëw, moo xam ay oto. Suñ masaa di jënd ay oto sax, ku mel ni ñu ko dafa naan mboolem njabootu sëñ Bara, sëñ Touba gi, doomi sëñ Touba yi ak xalifay doomi sëñ Touba yi, na nga jëndal ñëpp. Waaye mel ma rek dama ko am di ko nu mu tuddati. Man maa ngi fàttaliku magasin bi nga xam ne dafa xaw a féete ci kër soxna moom yi, fi ñu daan dañ daan sotti dugub yi, nga xam ne nit yi dañ daan rang, ku ne ñëw ndeysaan di jël sa dund. Soo masaa dugg ci kër gi, nga xam ni ñëw ñi néew doole wala ñi nga xam ne dañ leen tudde ay waylaago, dañ daan toog ci kër gi ba nga xam ni da ngay jàpp ni lii ak màggal moo fi xew. Te ñu fi daan nekk seen dara daawul manqué, seen dund, seen ndékki, seen añ, seen reer, yërmaande ji mu amu ci ak ni mu daan defee, kooku wax dëgg Yàlla Cheikh Abdoul Ahad kenn fekk ku ci. Da ngay xool bu ñu nee Cheikh Abdoul Ahad bi dimanche bi muy génn àddina, ñaata daayira ñoo ñëw fekk ñoo ko ñëw siyaar si Touba Belel. Man keroog ca samedi ba maa nga fa, sëñ Mbàkke, sëñ Cheikh Mbawor, keroog ñoo fa bokk yendu. Kere indil nañu maanaam benn booli boo xam ni maanaam ni 30 nit mën nañ cee lekk. Biñ noppee indil nañu attaaya, indil njara soow ba ca tàkkusaan mu génn ndeysaan ci keroog tàkkusaan gi boobu laa bu ko jëm ba ko dem France. Ma tàgg ko ni ko dama bëgg dem France, mu mas nga faa dem? Man ko déedéet. Moom sama maam dina la taxaw de, sama maam dina la taxaw de, sama maam dina la taxaw de. Daal di may ñaan ci suba sa dimanche, yaakaar naa ci la wàcc liggéey. Bis boobu nga xam ni am na daayira yu ñëw, daayira Ngaay siyaar si, fédération Ngaay siyaar si nañu, yeneen daayira siyaar si nañu. Ana xaalis ba? Ñu fekk ci moom 12 500. Nga xam ne ak farloom àgg na ci balaa muy génn àddina, fam na lépp def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, joxe na ko njabootu Sëñ Tuubaa. Kooku dafa am lu muy jàngale, lépp lu mas a ñëw ci moom delloo na ko Sëñ Tuubaa. Yaakaare Sëñ Tuubaa, ñoo di wax naan su ma naan tas yaakaare Sëñ Tuubaa, Yàlla naa ko daal di wute. Musu tas yaakaare Sëñ Tuubaa, tësul yaakaari murit yi, tësul yaakaari lislaam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Jëmm la joo xam ni képp koo xam ni dangaa yilife ak loo mën di yilif, boo yoree aw doxinam dina yomb ci yow. Am na kilifa gu mag goo xam ni dafa ñëw Touba Belel, ngir war ma du ma tudd aw turam, waaye ci yeneen kër yi la bokk ak njaboot, suñ ko déggee danañ xam ni dëgg la. Bi mu ñëwee mi ngi ànd ak ki daan dawalal waajuram ak ki koy ubbil ay néegam, maanaam li ñuy wax bëkk nekk ba sëñ daal gënal leen ba ñu dem, mu daal di ba dugg ci oto bi daal di Cheikh Abdou Lahad, li tax may wax li may wax mooy ñii laa koy seetlu, kii li mooy lii ci man, kii mooy lii ci man, kii mooy lii ci man. Ñun de saye boo ñu lakk xotti suñ téere yi te bañ a tee wax alxuraanu karim, dañ ko jàng nekk waaye dégg ñu ci dara, yow yaa ki ko dégg. Te kilifa gu mag la goo xam ne moo seereel déggu alxuraan goo xam ni Cheikh Abdou Lahad dégg na ko alxuraanu karim. Loolu lépp di mbiri sëñ Touba, ndax sëñ Touba xam nañ ni maanaam ni mu mel ci alxuraan moom doomu ñun tuut nañ ci melal xam-xamu sëñ Touba ci alxuraan. Waaye Cheikh Abdou Lahad jëmm jooju nga xam ne kilifa diine gu mag la goo xam ne ak moo jiite woon kër ga mu dëkk, moo ñëw ba Touba Belel daal di seereel loolu Cheikh Abdou Lahad. Loolu nga xam ne nag dafa nekkoon borom basira bu sori, bu sori, nekk boroom xol bu rëy, nekk boroom xel mu rafet, nekk boroom fit, nekk jàmbaar, moo waral lii lépp am te day wéy ba àddina tukki. Kenn mënu su fee ñëw di wax te waxoo ay waxam.
Kenn mënatu fee ñëw di jëf te sofoo say jëf ci jëfi Cheikh Abdoul Ahad. Moo war a Cheikh Sidi Makhtar bi mu nekk Sëñ Touba, bu ngeen gisee aw doxalinam ak léppam, daanaka da ko sos ci doxalin ak jëfinu Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu. Ndax ci jumaa ji, maa ngi moom ak Yàlla, wama Yàlla la lay seral li may wax. Bi ñuy waxtaan ci jumaa ji, ci liggéey bi, mu ni ma demal ma sëñ Sidi Abdoul Ahad. La ma wax ak moom du ma ko wax, waaye moom ma demal sëñ Sidi Abdoul Ahad, waxal ma ni ko damaa bëgg a yéene àggale yéene Cheikh Abdoul Ahad, ndax am naa ay xibaar ni Cheikh Abdoul Ahad amoon na yéene yi yokkam bi am ñaari soroor, waaye liggéey bi mu liggéey ci biir kenn mënut a liggéey liggéey boo gën a dëgër, ba tax na kenn du ko laal. Ñaari soroor yi laa ci yokk. Marbre bi ñu war a defaraat dafa diis ci fer bi nga xam da koo taawu bay wadd di dal ci kaw kii bi nga xam ni ay kilos yu bari la. Yooyu bu ñu ci dee defar loolu la ci def. Kon Cheikh Abdoul Ahad yéene ji mu yéene woon ngir yokk ci ñaari soroor, moom ma dama leen sëñ Sidi, loolu laa ko bëgg a àggale, yéene jooju laa ko bëgg a àggale. Ndax am naa yaakaar, dégg naa ci benn doom sëñ Abdoul Ahad, sëñ Mourtala, mu ni ma plan bi loolu amee, mu ni ma man dama jaaxle Cheikh Sidi Maxtaar, ndax sëñ Abdoul Ahad defaroon na plan bi ba def ci ñaari soroor. Woo sëñ Daam Atta lañ ma wax ni ko demal ci sëñ Moustapha ab sax, xam naa miinoo ko, waaye ngeen dem sëñ Modou Awa Balla ci Louga, ngeen joxal ma ko plan bi nga xam ñaari soroor moo ci nekkoon. Kon mu ni neel sëñ Sidi dama bëgg a àggale yéeney Cheikh Abdoul Ahad, ñoom laa koy defal. Donc loolu mooy li ma la wax ne la sëñ Abdoul Ahad li nga xam ni moo jafe, ndax yonent yi nga xam sax am ñu xikma, day xaw a jafe ñu communiquer ak ñi nga xam ne communiquer. Loo mën di xam te amoo xikma dina jafe ci yow soo waxee de, waaye loo mën di ñàkk xam itam tam Yàlla jox la xikma, xamal ni faqat utiya xayran kasiran. Sëñ Abdoul Ahad nag Yàlla may na ko fit, mayoon na ko fulla, ñeme woon na, amoon na xol bu rëy, amoon na xel mu rafet, ba pare mi ngi daan tibb ay waxam ci lawhul mahfuz. Loolu la ko sëñ Touba defal, moo waral ba àddinay tukki ay mbiram dafay def. Ku fi mën di nekk sëñ Touba itam mënoo wax mbaa nga jëf te tudd Sëñ Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu.
Ay murit lanu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def.